Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mosoon naa def benn vidéo di wax si nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci YouTube bi, wala ñu nekk ci TikTok bi, wala ñu nekk ci Facebook bi, wala ñu nekk ci WhatsApp, wala fépp ci réseaux sociaux yi, di wax nit ñi naan leen partager leen, aimer leen, commentaire leen, yu demee noonu. Loolu lan na ko lislaam gisee? Loolu ni ko lislaam gisee ñenn dong la. Su fekkee lu baax la, partager. Su fekkee lu baax la, aimer. Su fekkee lu baax la, commentaire, wax sa lu baax. Waaye nag su fekkee ne vidéo bi lu bon la, bul partager, bul liker, bul commentaire, rombal dem sa yoon te bul ko seetaan. Xanaa leen na nga bëgg koo seetaan mu nekk ay njombe pour nga alerter ci nit ñi, nga def ci sa vidéo pour leeral ko, wala nga def sa commentaire pour dénoncer mbir moomu. Waaye su fekkee du loolu, boo ko partagé, kooku la muy wax ci lu bon, ku ko déglu yow da nga ci am bàkkaar, yow mi ko partagé. Soo ko liké, te liké vidéo mooy def ci cœur wala j'aime, day sabab ay nit di ko déglu, jàpp ne nit ñi lii ñuy liké dafa am solo, moo tax kon xaaral ñu déglu ko. Su boobaa mën nga tromper nit. Kon li gën moom mooy que ne lépp looy partager, na nga xam ndax am njëriñ la wala du njëriñ la. Bu fekkee njëriñ la, nga partager, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki tegtale yiw day mel ni ki ko jëf. Naka noonu tam vice versa la, ku tegtale safaan da ngay mel ni ki ko jëf. Su fekkee ne nit dafa def vidéo bu baax, nga partagé ko, su boobaa da ngay am ci tiyaaba bi te du wàññi ci tiyaaba ka ko def dara. Naka noonu su fekkee ne nit ki vidéo bu bon la def, wax ju bon, di réeral nit ñi wala di wane lu bon, su boobaa yow mi ko partagé da ngay am ci bàkkaar bi te du wàññi ci bàkkaaru kooku. Kon loolu moom moo nekkoon jàngatu vidéo yi. Yow mi nga xamante ne rek yow yaay def vidéo bu bon, am nga ci part de responsabilité bu rëy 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 rëy, ña ngay réeral ak ñi nga xamante ni ñoom ngay yóbbee ñuy bàkkaaru. Yàlla subhaanahu wa taala dafay wax ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo réeral ay nit, mu ne keroog yowmal xiyaam, ñi nga xamante ni ñoom ñoo réeraloon ay nit, ñooñu dañuy ñëw yenu seen bàkkaar, yenu waale bàkkaaru ñi nga xamante ni ñoom la ñu réeraloon. Li yaxmilu awzaarahum kaamilatan yowmal qiyaama wa min awzaari alladina yudilluunahum bi xeyri ilm. Gis nga ko? Kon loolu mu mat a bàyyi xel. Looy def ci lu baax, continuer, waxal nit ñi nañ partager, nañu like, nañu aimer. Waaye su fekkee lu bon la, bàyyil laataa sax ngay wax naan nit ñi nañ partager, nañu like wala yu demee noonu. Barakallahu fiikum, jazakumullahu xeyran.